Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci sunu chaîne Chajaratu Touba TV, seen mbokk Serigne Malick Gueye bu Kër Mbaye Fall mu ngi leen nuyuwaat. Tey ñaan ngeen di woy di gën di abonné ci chaîne bi ngir notification yi ngeen koy gën di mën di am. Tey nag ñu ñëw fas yéene dugg nag ci dëggi dëggi xam-xamul asraar, ndax sunu vidéo yi ñuy jot a tàbbal yépp daanaka dañ doon cof rek, waaye nag dañoo fas yéene dëgg-dëgg nag di waxtaanee asraar pur et dur. Ku mu yitteel rek del gën di bàyyi xel chaîne bi incha allah. Tey nag di nga dikk ak yéen ci benn secret muy wax xasbala, muy xasbunallah wa ni'mal wakil. Xasbunallah wa ni'mal wakil nag dafa tënk lépp. Ku ne Yàlla doy na ma rek, ku Yàlla doy moom sa lépp mën naa baax àdduna ak alaaxira. Mu am nag maanaam ay tawfiq, maanaam ay dëppoo yoo xam ne dëppoo na ko ak lennet ci sunuy gëstu yuñ def. Masalan tey xasbunallah wa ni'mal wakil benn daggit la bu nekk ci aaya alquran, waaye tur Yàlla la, ismullahi al azam la. Donte ismullahi al ashqar sax amul, tur Yàlla yépp dañoo toll rek ci dayob ki koy jëfandikoo ana nan la koy màggale. Waaye soo xoolee xasbunallah wa ni'mal wakil, boo ko déchiffré daf lay jox 690 ci adadu sow, mooy ñun nii ñu baaxoo di calculer. Waaye buy adadu penku bi mooy lu jëm ci maanaam côté penku bi, lu mel ne Égypte, Tunisie ak xeet yooyu, dañ koy jël ñoom def ko 450, ndax siin bi, siin gi nekk ci xasbala ñoom 60 lañ koy calculer, te ñun 300 lañ koy calculer, ñu am différence su 240. Waaye ma indi leen ci ay leeral yu bari. Ñaari lim yépp dafa dox, 450 dox na, 690 dox na. Ndax tey soo jëlee ñaari lim yooyu muy 450 ak 690, soo leen boolee da ngay am 1140. 1140 nag ku ne xam ne li muy firi mooy fukki jaamio, moom la ñuy wax ba tey salaatu tasxiir, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Soo ko xoolee loolu lay jox 1140. Te 1140 yooyu lim la bu barkeel lool, ndax soo xoolee ñeenti malaaka yi nga xamante ni mooy malaakatul muqarrabuuna yi nga xam ne siiw nañ ci ñun, muy Jibril, Mikail, Asrafil, Azrail. Soo xoolee seen tàmbali tur yi, maanaam Jibril jiim la, Asrafil alif la, Mikail miim la, Azrail ayin la, dalay joxaat jaamio di 114. 114 yooyu boo ko multiplier par 10 moo lay joxaat 1140. Ba tey 690 yi dafa barkeel moom tamit, ndax soo xoolee tey diggante kurus ak xalima nit ki mën na ci def lu ne. Te boo bindee kurus keef raa siin, nga bind xalima xaaf laam miim, dalay joxaat 690 yooyu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen ciy jox lim bu am solo ci xasbala, muy lim boobu ñu leen wax léegi muy 1140, ndax ñaari adad yi nga boole 450 ak 690. Incha allah ku koy zikkar ci xasbunallah wa ni'mal wakil da nga am xéewal, da nga am kaaraange, da nga am sutura. Te dañu bëri dañoo foog ni rek dafay fekk rek, maanaam dafay aar, waaye noonu lay indee xéewal. Xasbunallah wa ni'mal wakil dafay joxe xéewal. Ku koy liggéey maanaam doyloo gi nga doyloo Yàlla moo tax Yàlla di la mujjee doy ci lépp. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.